Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bii. Di sant bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoo amal bis bi te ma bokk ci ñoom, di sëti Sëriñ Ahmadou Dieng. Ñu amal bis bi, seddu ni ci làcc wi ñu fas yéene ko séq ak mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci boole giñ ñu boole ci liggéey bi. Di ñaan li Yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal tañ bokk ko ak yéen. Jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jotaayu yiw, di jotaayu barke, di jotaay boo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala danañu ko dencal fi misaanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, sun Borom subhaanahu wa taala mën na ko nangul. Yal na Yàlla nangul ñun ñëpp. Di ñaan li fiy génne ci ay kàddu, yal na ko Yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal, dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax. Ñuy nuyu ci njëlbeen ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu waa kër sëñ Ahmadou Dieng, muy sëñ Cheikh. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñ Borom yàggal taxawaay bi. Li mbokk yi sàkku woon ci ñun ne bu ñëwee suñ jotaay bi nañ ko fi jëmee, mooy li Sëriñ Basiiru ak sëñ Loo jund léegi, mu jëm ci sàmm goo xam ne dañ ko war a sàmm ndonal mag ña. Muy tomb boo xam ne tomb bu yitteel la ci jamono ji ñu toll. Maa ngi ndokkeel it mbokk yi ko tànn def ko muy seen temu waxtaan ren, ndax tomb la boo xam ne li ci nekk ci ay njariñ bari na lool, li ci nit mën a jële ngir defere ko ak dundam bari na lool. Tomb la boo xam ne yitteel na ndaw, yitteel na mag, yitteel na góor, yitteel na jigéen, yitteel na ku yilife, yitteel na ku ñu yilif. Ndax li ci làmbu dafa doon lu munta ñàkk ci dundu képp koo xam ne responsable nga wala nga nekk ci ron ku ñu rent kilifteef. Ba tax na kon tànn giñ ko tànn, maa ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Waxtaan wi nag, mbokk yi, nañu xam ne Waxtaan la woo xam ne man mi koy wax ak yéen ñi may waxal ñoo ci bokk yam. Lépp luñ ci war a jëfe, ñun ñépp dañoo war a ànd jëfe ko. Lépp luñ ci war a moytu, ñun ñépp dañoo war a ànd moytu ko. Kon daal li ñuy ñaan mooy Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiq ba li tax ñu jëloon waxtaane fas yéene ko waxtaane, suñ Borom defal ñu ko ci. Mbokk yi, nañ lañuy sàmme ndonol mag ña? Tomb boobu nag nii lañ ko bëgg a tërale. Ci njëlbeen am na ñetti baat yu rot ci biir tomb bi. Ñetti baat yu danañ ci jaar jaar bu gaaw. Mooy baat bi ñu tuddee asalaf, muy mag ña, ak li ñu tuddee baatu turaas, muy ndono, ak li ñu tuddee baatu xalaf, mooy ndaw yi ñëw te war a sàmm ndonal mag ña. Ñetti baat yu danañ ci ñëw leeral ci tuuti. Suñu weesoo loolu, danañ dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag ci ñetti tomb lañ ko séddale. Ñetti tomb yooyu, benn bu ci ne làmboo na ñetti tomb moom it. Ca mujj ga nag ñu andi ab tënk ci waxtaan wi ñu doon waxtaane, ki nga xam ne moo waral ndaje mi, nan la ko jëmmale woon ba ku satoo ci moom nga yëg ne am nga sas wu rëy. Te loola nag dañ koy jël rek ci mbindum kilifa gu mag ci yoonu murit di Cheikh Ibrahima Diop Almashari, li mu bind ci moom ngir leeral taxawaayam ci jamonoom, ñu leeral ca tuuti ngir mu nekk bind ci képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci moom wala nga doon koo xam ne ab soppeem nga. Lii daal mbokk yi moom lañ fas yéene gaaral ci ay simili yu gàtt. Mbokk yi, li arab yi di tuddee as-salaf, muy mag ña, baat la boo xam ne dees na ko melal ci ñaari anam. Dees na wax as-salafu saalix, muy mag ñu baax ña, waaye dees na wax it as-salafu taalix, muy mag ñu bon ña. Mag ñu baax ñooñu nag nga xam ne kenn ku ne day yëg ne bu ca askanoo ndam lay doon ci moom. Mag ñooñee la taxoon ñu baax ba tax kenn ku ci ne bëgg askanoo ci ñoom, coona la, fitna la, pëstéef la. Kon mag ña ñi ñu tuddee mag ñu baax, la tax ñu baax liggéey bu rëy la buñ defoon. Liggéey boobee nag warees naa xool teg ca bët ak fañ ca tegoon ci seen tànk boo dee ndaw, ngir yow it nañu doonee mag bañ melal leen ci mbaax, jamono ngi ñëw ñu boole la ca ñooña, ndax ku doon ndaw da nga dooni mag ëllëg. Ñii ñuy tuddee ay mag ñu baax, ñun ñu tudde ay ndaw, bis dana ñëw ñu tudde ñu ay mag, melal ñu ci mbaax wala ñu melal ñu ci mbon. Kon mag ñu ña jiitu woon am na ci ñu baax bañ tudde leen mag ñu baax, waaye am na ci ñu bon bañ tudde leen mag ñu bon. Mag ñu baax ñooñee nag boo ci jógee bëggee jël misaal, mën nga cee jël misaal mu sori, mën nga caa jël misaal mu jege. Mag yu bon ya it boo ca bëggee jël misaal, mën nga cee jël misaal mu sori, mën nga cee jël misaal mu jege. Boo bëggee misaal mu sori ci mag ñu baax ya, ci góor jëlal ku mel ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku de exemple la ci mag ñu baax ña, ndax Yàlla daf ko andi ngir mu teg nit ñi ci yoonu siraatul mustaqim. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Boo ci jógee jël misaal ci jigéen ñi, jëlal ku mel ne Sayyidatuna Khadija, di soxna su njëkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom it day exemplaire la ci Mag ñu ci baax ñi ci jigéen. Boo bëggee jël misaal ci misaal mu jege ci mag ñu baax ñi, jëlal ku mel ne Cheikhuna Ahmadul Xadim, mu gën ñoo jege. Kooku day misaal la ci mag ñu baax ñi ci góor ñi. Waaye itam boo bëggee jël misaal ci mag ñu baax ñi ci jigéen ñi, jëlal ku mel ne say sunu maam Soxna Jaariyatullahi Mariama Buso. Kon ca ña sori woon ca mag ñu baax ña, la taxoon ñu baax ña daf ñu, la taxoon ñu baax ban tudde leen mag ñu baax, daf ñoo yitteel ngir ñu baax buñ dee góor ak buñ nee jigéen. La bu ñu tudd mag ñu baax ñi ci ñu jege it, la taxoon ñu baax daf ñoo yitteel ngir ñu jaar fañ jaaroon ba baax, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Boo bëggee jël misaal ci mag ñu bon ña, ca ñu sori ña, ca góor ña, jëlal ku mel ni Abu Lahab, di baay bu ndaw bu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku de exemplaire la ci mag ñu bon ña, ndax kat keroog ba yonent bi déclaré daawa bi ni Yàlla ko yónni, woote leen, wax waxam ju jub ba eggal, Abu Lahab daf koo jànni ne ko: "Tabban laka ya Muhammad, doomi tuskare ji nga doon, mbaa du lii dong nga ñu doon doye?" Waaye tabbat jam wax Sayyiduna Muhammad weex na ko xat. Yàlla fayul Sayyiduna Muhammad ba wis ko ne ko: "Tabbat yada abi lahabin wa tabb." Te Yàlla nag bu lay buy xasaate day mat sëkk. Kon booy jël misaal ca góor ña, ca ñu sori woon ci mag ñu bon ña, jëlal ku mel ne Abu Lahab, di bàyyi bu ndaw bu Sayyiduna Muhammad, misaal la ci mag ñu bon ña. Soo bëggee jël misaal ci jigéen ca mag ñu bon ñu sori ña, jëlal ku mel ni Ummu Jamil bintu Harb, di jabari Abu Lahab. Kooku da daan xool fi yonent bi daan jaar, mu fa daan teg ay dig. Kooku ci jigéen ju bon a ngi noonu ba Alquran di ko xas: "Wamraatuhu hammalatul hatab." Waaye itam nag boo bëggee jël misaal mu jege ci mag ñu bon ñi ci góor ñi, jëlal ku mel ne ki jàkkaarloo woon ak sëriñ bi bëggoon koo sànki, muy Paul Marty. Ak boo ci jege jël misaal, jëlal ku mel ne jabaram ja nga xam ne andi na ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne histoire bind na ko. Kon mag mën naa baax, mag mën naa bon, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Yal na Yàlla yéegal ca mag ñu baax ña. Bu ñu waxee nag ndaw ñi, ndaw moom it des na ko melal ci mbaax, waaye ndaw it des na ko melal ci mbon. Nit mën naa askanoo ci, mën naa doon ci ndaw ñi, waaye teg bëtam fa ko mag ña tegoon, teg tànkam fa ko mag ña tegoon, di jëf-jëfi mag ña. Ku ko gis rek sa xel fàttaliku mag ñu baax ña. Kooku ndaw la, waaye dañ koy melal ci alxalafu saalih, mooy dafa mujj a ñëw, waaye yéegal na boppam ca mag ñu baax ña. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Doon ab sët bu say maam di ndamoo, comme ni askanu Adnaan doon ndamoo Sayyiduna Muhammad. Wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama ala bibni Abdillahi Adnaanu. Bari na askan boo xam ne, bari na doom joo xam ne aw askanam dañ ko noon ndamoo ni askanu Adnaan doon ndamoo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yal nañ bokk ci sët ak doom yi maam yay ndamoo. Te loola la la koy may mooy nga teg sa bët fa maam yu baax ya tegoon seen tànk. Loolu daf lay jural yow nga doon ndaw waaye yor bëtu mag ña, yow nga doon ndaw waaye teg sa tànk fa ko mag ña tegoon, ba luñ daan melal mag ñu baax ña ci mbaax dañ la koy melal. Noonu ngay fekkee it nag ku doon xalaf, waaye ne xalafu taalix mooy li Olof di wax ne lu juddoo cim tàgg bu nawul jaaxali bokkam. Yow na da ngaa juddoo cim tàgg te nawoo, mooy say maam baax na waaye yow baaxoo. Say maam jaar nañ ci yoon waaye jaaroo ci yoon. Say maam dañoo jub, yow nga jubadi. Kooku ci xalafu taalix nga bokk, mooy gone ndaw yi mujj a ñëw, waaye tegoo sa bët fa ko maam yu baax yi tegoon, da nga koo teg fu wuuteeg fañ ko tegoon. Tegoo sa tànk fa ko maam yu baax yi tegoon, da nga koo teg fu wuuteeg fañ ko tegoon. Yàlla nu Yàlla musal ci ñooñu. Mu des nag baatub turaas, mooy li ñuy tudde ndono. Mbokk yi, ndono mooy lu mag ñi bàyyeel, bàyyi ci seen ginnaaw, bàyyeel ko seeni doom wala seeni sët. Ndono loolu nag, mbokk yi, mën naa doon ndono lu baax, waaye mën naa nekk ndono lu bon. Ndono lu baax ci mag ñu baax yi lay bàyyi ko, waaye ndono lu bon it ci mag ñu bon ñi lay bàyyi ko.
Ndono loolu, muy lu baax wala lu bon, dees na ko sàmm 100%. Am na koo xam ne ndono li mu jël, da koo jëlee ca mag ñu baax ña, daal di doon lu baax, muy ndono lu baax, waaye ma ngi koy sàmm 100%. Loolu moo waral waxtaan wi. Waaye léeg-léeg nit jël ndono ci mag ñu bon ya, muy ndono lu bon, waaye ma ngi koy sàmm 100% nag, ak mbon di continuer. Léeg-léeg day faral di am, ndax léeg-léeg nit baax, ñu ne kuy maamam, ñu ne diw, ñu ne bettuñu. Waaye léeg-léeg nit def ab safaan, ñu ne kuy maamam, ñu ne diw, mu ne bettuñu, ñu ne bettuñu. Ndax kéwal du tëb doom jay bët. Kon ndono li mën naa doon ndono lu baax, sët ba di ko sàmm, doom ja di ko sàmm. Bu ma ci joxe misaal, ki baayam bàyyil ndonol fonk jaamu Yàlla, fonk jaamu Yàlla, fonk jàkk, fonk julli, fonk mboolem jaamu Yàlla yi yépp, sa maam da cee ràññi ko ba ñëpp di ko tagg. Misaal, képp ko askano ci askanu Mbàkke, bokk na ci li nga xam ne ndono la moom, mooy bu ñuy tagg, li ñuy taggee sëriñ bi ci barab yu baree bari, mooy barab ba dafa julli woon, dafa julli woon. Barab yi ñu taggee sëriñ bi yépp, barab yi julli. Kon képp ko askano ci Mbàkke, bokk na ci ndono li la sa maam bàyyeel mooy fonk julli, fonk jaamu Yàlla. Loolu ndono lu baax la, soo ko fonkee bokk nga ci ñiy fonk ndono loolu. Waaye itam léeg-léeg nag maamam bàyyee ko ndono lu bon, mu fonk ko lool. Mooy koo xam ne maamam ab bandkat la woon, dégg galan lool, mën a tëgg lool, bàyyi fi ndonol tëgg. Waaye itam mooy mu mën a tëgg lool, kon mujjewut puso bi mu réer. Waaye ndono lu ñàkk solo la nag, waaye nag ma ngi koy sàmm. Kon léeg-léeg nit am fulla lool ak fayda lool ci sàmm ndono lool, bu dee lu baax fulla la, fayda la. Waaye léeg-léeg nit am fulla, sàmm ndono lool, muy ndono lu bon, waaye fulla la, waaye fulla ju ñàkk solo. Kon ndono mën naa baax, ndono mën naa bon, ki koy sàmm mën na ko respecté 100%, mën na ko bañ a respecté, la muy tonnu mën naa baax, mën naa bon. Ci fulla ji bu jëmee ci lu baax, loolu lu am solo la, waaye fulla ji bu jëmee ci lu bon nag baaxut. Kon ñetti baat yu loolu rek lañ ci doon tënk, muy kale yi nga xam ne moo tënk thème bi. Mu des nag, mbokk yi, waxtaan wi muy sàmm ndono. Li tax ñuy wax fii mooy sàmm ndono lu la sa maam bàyyee tam doon ndono lu baax. Ndax li tax, mbokk yi, jël tomb bi mooy li fi maam yi bàyyi waxoon tam doon lu baax tañ war ko sàmm, fan la ñuy jaar ngir sàmm ko? Mbokk yi, sàmm ndono lu baax dana jur ñetti mbir. Bi ci njëkk ci yi muy jur mooy dana jur ay mat ak mat ci ay sët. Dana jur ak mat ci ay sët. Ndax fonk la nga war a fonk daf lay def nga nekk nit ku mat. Fonk la nga war a fonk daf lay def nga nekk nit ku mat. Nit jaar fa mu war a jaar daf koy yëkkati. Kon sàmm ndono bokk na ci li muy njëkk a jur mooy daf lay def nga nekk nit ku mat. Mat googu bu tasaaroo ci biir ñi ko war a sàmm, ñépp mat ci sàmm seen ndono, dana jur ñetti mbir. Bokk na ci li njëkk ci li muy jur mooy kenn ku ne ci biir famille bi dafay yëg ak fiir, dafay yëg ak fiir ci ne ndono lii ma sama maam bàyyee du laatoo ci man. Ndono lii ma sama maam bàyyee du laatoo ci man. Bépp sët bu yëg ne, muy sët bu góor wala sët bu jigéen, fiir te yëg ne lii ma sama maam bàyyee du laatoo ci man, ak mbaax dana ko yomb. Ndax ginnaaw maamam mbaax la fi bàyyi, bu fiiree ca sàmm ndono loola faaw dana baax. Kon mat gi li ci jiitu mooy lan? Kenn ku ne ci sët yi day yëg ne man kat fa ma fa féete, fu ma nekk, sama maam dana ma tagg. Fa mu nekk fierté lay doon ci moom. Kon ndono li du ma ko mujje puso mukk muy réer. Kon dana jur mooy yëg gu sët di yëg wala yëg gu doom di yëg ci ne damay am fierté ci sàmm ndono loolu. Loola mooy benn bi. Ñaareel ba, dana jur moom mat googu, képp kuy sët day daw luy taqal askan wi, luy taqal famille bi, dana ko jur. Ndax mat gi mu mat mooy waral lépp luy taqal aw askanam da koy daw. Te sët bi gën ci sët yi nag Mooy sët boo xam ne du taqal aw askanam, te ku nar a taqal boo ko déggalee doo taqal. Luy taqalu askan nag mooy def fa loo xam ne ñépp dañu rus. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla Yàlla musal ci sët buy rusloo aw askanam, nga xam ne ñépp dañ koy xamal loo xam ne wa ba ñi bokkul ci askan wa sax xamal nañ ko loo xam ne xam nañ ne du ab sag ci ab famille. Ñàkk a doon ab sag ci ab famille la koy yóbbi nit mooy ñàkk a sàmm sa ndono. Ndax sa maam bu la bàyyilee ak mbaax, boo sàmmee mbaax ga feer ca, am ca fiir, daf lay jural lépp luy taqal famille ba da nga koy daw. Ñaar. Ñetteel ba ci yi muy jur mooy lan? Dana waral mbaax di continuer wéy. Ndax bu fekkee doom yi daa ñëw sawar lool ci sàmm ndono li, di moytu luy ñaawal ak luy taqal askan wi, doom ya mu jur dañ koy teg bët. Ndax baay bi doon ndaw te teg tànkam fa ko maam ya tegoon, doom yiy juddoo ci moom dañuy gis li seen baay, fi seen baay teg tànkam. Sa baay nag fi mu teg tànkam te jàng te bu jaaree ca fam jaar fa teg mag ña tegoon seen tànk ak mbaax lay dunde, nga di ci teg sa bët. Loolu daf lay jural yow boo fi jógee mbaax googu da nga koy bàyyee sa doom. Kon mbaax gi ak ndono li maam bàyyi day continuer. Kon bokk na ci li muy jur ñetti mbir yi moom na mat gi dana jur nga yëg ndono loolu fiir ci, dana jur ngay daw lépp luy taqal famille bi, dana jur it mu am tasalsul, mu am ak continuité buy am ci biir mbaax googu, ndax mbaax ga nga nekkee da nga ko bàyyee sa doom, sa doom jël ko. Kooke sa doom ji it am pastif bàyyee ko ay doomam, muy continuer wi. Waaye mbokki, al aksu bil aks, safaan bi moom baaxul. Mooy lan? Mooy li sa maam bàyyi ak mbaax la waaye yëgoo ko, da ngaa soqi sa fedd géew, yor sa doxinu bopp. Loola la muy jur du baax, ndax ku askanoo ci yow da ngay askanoo ci koo xam ne fa maamam yi nekkoon nekku fa, nga juraat ay doom yoo xam ne dañoo soppi doxeenu fa maam ya doon teg seen tànk tam doon ak mbaax. Ñàkk ko sàmm lu muy jur mooy lan? Mooy ay sët yoo xam ne ku leen seen rus, seen comportement, seenu doxalin, seenu jëflante, fuñ ca jaar fu ne daa wuteeg fa maam ya jaaroon, taqal seenu famille. Ñàkk ko sàmm la muy jur bokk na ca mooy mbaax day dagge, maanaam mbaax day dagge fa nga xam ne mooy ña ko doon war ko sàmm wi dañoo feddi géew, bañ feddi géew fa la mbaax gayam. Kon ñàkk ko sàmm baaxut. Kooku mooy tomb bi nga xam ne mooy tomb bu njëkk bi ak ñett yim jur. Ñaareel ba mooy sàmm ndono loolu dana waral mbaax bu doon aw jiwu tasaaroo ci famille yi askan yi nga xam ne ñoom la fi maam yi bàyyi. Bu doon aw jiwu day tasaaroo ci biir famille yi nga xam moom la fi maam yi bàyyi. Te ak mbaax na bu tasaaroo ci biir famille yi fi maam yi bàyyi, dafay jur ñetti mbir. Dana jur ñetti mbir. Ak mbaax bu tasaaroo ci biir famille bi dana jur ñetti mbir. Ba ca jiitu ci bi muy jur mooy lan? Ak ndëngte day jeex. Ak ndëngte day jeex ci biir aw nit ñoo xam ne la ñuy séentu ci ñoom mooy baax. Xam nga ne baax fépp la baax, waaye ci ku ñu roy la gën. Mbon fépp la bon, waaye ci ku ñuy roy la gën a yées. Ndax ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Maanaam ak wàcc yoon bu amee, fu mu amee baaxul, waaye bu amee ci ku ñuy roy ci lay gën a yées. Ndax roy gi ñu koy roy dañuy jàpp ne aw yoon la. Danaa ci joxe mel ne misaal. Daa am benn waay boo xam ne daa dugg ci am pénc, fekk pénc moom ay royukaay lañu ci mbaax. Mu romb leen ñuy damye, ñuy carte ci biir pénc ma. Waa ji génn ca pénc moome, duggaat ci meneen pénc, dégg fa ñuy laajte ndax carte dagan na. Mu ne leen waaw waaw, dagan na, ndax romb na ci pénc sàngam ñu ko fay def. Pour moom jàpp ne ginnaaw ña ngi koy def ci péncum sëñ diw sàngam moom, kon dagan na. Kon loolu moo li muy jur, li nga fiy déggee foofu mooy lan? Mooy ak mbaax bu tasaaroo dana dëgg ak ndëngte ci biir aw nit ñoo xam ne kenn du séentu ci ñoom lu dul ak mbaax. Ndax mbaax googu séentu gi ñu koy séentu ñoom moo tax set gi ñu set weex tal mooy waral ak ndëngte bu amee ci ñoom. Mi ngi mel ne ko sol yére weex tal, bu ca ab taas amee nam cay feeñe. Mooy ku war a baax, sa maam noon doon na la ak mbaax, saa boo defee ndëngte du bokk ak koo xam ne nii keneen ku dul yow, ndax mbaax gi nga siiwee moo tax. Kon dana dagg ak ndëngte ci aw nit ñoo xam ne lañ doon foog ci ñoom mooy ak mbaax, duñ ko mas a def mukk, mooy ak ndëngte. Benn Tasaaroo ak mbaax ci biir famille dana jur ba tey nit du sukkandikoo ci maamam, waaye dafay sukkandikoo ci boppam. Ndax maam ju baax baax na, waaye du sukkandikukaay. Maanaam bu ma ne du sukkandikukaay mooy nga ne ca faax toog ca. Sa maam bu baaxee da ngay fexee baax yow it, ndax baax gi sa maam baax moom moo ko liggéey, waaye sa baaxu bopp yaa koy liggéey. Waaye sukkandiku ci sa mbaaxu maam rek te baaxoo yow sa baaxu bopp, am na nu muy demee, mbaax ga day yem ci sa maam rek. Mooy la waykatu arab ba waxoon: bi jiddi la bi jaddi kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Nee na bi jiddi, sama farlu bopp moo may lu ma am, laa bi jaddi, waaye du sama maam. Kon sama farlu bopp, sama mbaax gi dama koo ñaq. Kon sama farlu bopp moo ma may lu ma am, waaye du sama maam. Mu ne ndax maam ju baax bu andut ak farlu, ndax dana jariñ dara? Tontom mooy déedéet. Li mbokk may faral di wax ne sama maama baax ju dul dakk te sama baay kenn gënu ko, te mënoo wane luñ lay roye, loo ca dolli doonub yaafus. Kon dana far nit ki di sukkandiku ci mbaaxuk maamam, waaye day sukkandiku ci mbaaxuk boppam ngir maam bi ko bàyyi woon ak mbaax, mbaax googu am continuité ci moom. Ñaar ñetteel ba ci tasaaroo ak mbaax ci biir famille bokk na ci li muy jur mooy lan? Kenn ku ne ci ñoom dafay ndamoo jiyante ak mbaax. Saa bu mbaax tasaaroo ci ab kuréel, ci ay famille, kenn ku ne lay fierté ci moom, liy ndam ci moom mooy lan? Mooy defal sa mbokk lu baax. Te sa mbokk bu la defalee ab safaan, doo ko mën a fay ab safaan, bal ak mbaax nga koy defal. Am na ci sët yoo xam ne sàmm ndono ne yóbbe na leen, ñoom dañoo lay sedd seen xol mooy defal seen mbokk lu baax. Lay sedd seen xol mooy defal seen mbokk lu baax te kenn du ko yëg. Tasaaroog mbaax ci famille mooy indi loolu. Mooy lan? Kenn ku ne ci biir famille bi day am fierté ci defal ak mbaax ak mbokkam jullit, am mbokkam mi bokkal deret. Te loolu bu tasaaroo ci biir famille bi day doon famille boo xam dañuy déggoo, dañuy baax, dañuy yiwee, koo ci gis-gis nga ñëpp. Te famille buubu ku sa maam doonal mbaax war naa yomb ci loolu, war na caa yomb. Kon tasaaroo ak mbaax ci biir famille dana jur mooy kenn ku ne dafay iftixaar, dafay izza bi salaa, ak mbaax lay ndamoo ci biir famille ba mu bokk. Ñetti mbir yi dana juddoo ci biir ak mbaax gu tasaaroo ci biir famille, te sàmm ndono moo ko jur. Sàmm ndono dana jur kon ñetti mbir yi mooy lan? Mbaax gu tasaaroo ci biir famille mu jur lan? Mu jur ak ndëngte du dugg ci biir famille ba, mu jur kenn du sukkandikoo ci boppam waaye ci mbaaxu maamam, waaye day sukkandikoo ci boppam, mu jur kenn ku ci ne day am fierté di ndamoo ne defal naa lu baax sama mbokk. Te mbokk yi fu ñu taxaw fi, gis nga képp ku bokk ci biir famille, bokk na ci mbaax gi nga war a ràññi ko mooy bu la Yàlla defalee dara ci biir famille ba, na ko say mbokk yëg, na ko say bokk njëkk a yëg. Ndax ku ay jàmbur di tagg, say bokk di la xalab, di la xarab, bu dee mbaax la say jàmbur yay tagg, mbaax googu warees na ko lijjanti, ndax mbaax ngir Yàlla la. Ndax bu doon mbaax ngir Yàlla dong, say bokk koy njëkkoo tagg bala ko ay jàmbur di tagg. Kon lépp loo ràññi ko, muy alal, di xam-xam, di xel mu rëy, bala ko ay jàmbur a tagg, bokk na ci ndono lu baax loolu mooy say bokk njëkk koo tagg. Loola mooy wane na baax gi ngay baax Yàllaa tax ngay baax. Waaye ku baax, ku bari alal lool, ay jàmbur di ko tagg, ay bokkam ne muut, kenn waxul dara. Ah, loolu de bu dee baax ngir Yàlla it warees na ko lijjanti. Nag kenn ku ci ne moom boo fi jógee, ñey njëkk a seede say bokk lay doon, ñey njëkk a seede say bokk lay doon. Baax na lool nag la say bokk wax lépp doon dëgg te fekk yaa ko def, lu am solo la. Waaye jóge fi ñuy rafetal rek, ñuy rafetal rek, jóge fi ñu naan diw ak a baax, diw nangam ak nangam tëgg. Ndax moom nit ñi moom ku faatu rek di wàlliyu. Mosoo dégg ku faatu ñuy wax naan kii ni mu bone, doo ko dégg mukk ci àdduna. Lu nit bon bon bon, lu mu ñu ñàkk ñàkkal solo ay bokkam, saa bu faatoo lu baax la ñuy wax, teg la ci kuusu bàmmeel di rafetal rek.
Lii ndam ci yow mooy buñ la tegee ci kuusu bàmmeel, la ñuy wax lépp doon dëgg te lépp doon lu rafet, yaa ko liggéey. Waaye teg la ci kuusu bàmmeel naan diw ak a baax, wax dëgg nangam ak nangam, am ñu nekk ci suuf naan astaxfirullah. Li ngeen di wax ke bu leen ci wen saraxe dara du ko jar. Kii kay wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye amalutoon kenn njariñ lu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bi ca teguwaat muy ñetteelu tomb bi, mbokk yi, muy sàmm ndono li dana jur askan wi ñu tabax ko, sécuriser ko ba am ruur du ci mën a dugg. Am ruur yi askan wu baax sell lool, Yàlla na ko Yàlla musal ci am ruur. Yàlla na Yàlla musal ci ruur mu ruur suñu askan. Am ruur mooy lu dugg ci askan wi te bokk ci. Lu mat a bàyyi xel la. Te lépp lu dugg ci askan te bokku ca, ka ko fa dugal tooñ na mag ña, tooñ na mag ña. Képp ku sos ci biir aw askan loo xam ne mag ñi bu fi nekkoon du leen neex, ci wax wala ci jëf, ci comportement, ci melokaan, fa nga ne mag ña fa ñu nekk, yaa ngi ëmb se, maanaam yaa ngi naqaral mag ña. Kon sécuriser famille bi, aar ko ci am ruur, sàmm ndono yi dana ko jur. Dana jur maanaam ñu sécuriser suñu famille, sàmm ko, aar ko ba lu koy ruur du ci dugg. Lu koy ruur du ko dugg, du ci dugg nag, dana ñetti mbir dana ci juddoo. Bokk ci la ci jiitu mooy lan? Mooy ab sët boo xam ne saa bu jógee di dox, li nekk ci xelam mooy lan? Mooy lépp luy xëtt mbañum rus, lépp luy xëtt mbañum rus, kenn du ma ci gis. Nit day yor yittey mag ña, nit day yor yittey mag ña. Lépp luy xëtt mbañum rus. Am na sët yoo xam ne seen maam buñ ñëwoon duñ soppi doxin, ndax seen maam daara la fi bàyyi, ñoom nag ci daara la ñuy nekk. Seen maam njub la fi bàyyi, ci ak njub lañ nekk. Seen maam teg nit ñi ci yoonu siraatu mustaqim lañ fi bàyyee. Am na ñoo xam ne fierté leen ci askan, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ndax képp ku namoon mag ña, boo leen gisee sa xol dundaat. Képp ku namoon mag ña, soo leen gisee seen xel dundaat. Tey it tabax bi fi mag ñi bàyyoon, la ngay xam ne am na jeexit, mi ngi continuer. Am na ñoo xam ne ay mébét lañ ci askan wi, askan wi ku baax da leen di ñaanal ñu gudd fan. Ay benn benn yoo xam ne ku baax da leen di ñaanal ñu gudd fan, ndax njëmbat li fi mag ñi nekkoon toujours guddeeg bëccëg moom la ñu suuxat. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon bokk na ci li muy jur mooy lan? Mooy ab sët, képp ku di sët te sëtoo ca, la muy am fierté mooy lan? Mooy lépp lu xëtt mbañum rus wala muy ay wàcc yoon, kenn du ma ci gis. Xam nga nag mbokk yi, bu sa maam baaxee, am nga sas wu rëy. Bu sa baay baaxee, am nga sas wu rëy. Fi ne nii, kenn bëggul maam ju bon wala baay bu bon. Waaye ki amul, ki Yàlla wërsëgalul maam ju ràññee ko ci mbaax, fi ne saa bu baaxee day bett nit ñi. Tey dañ naan: "Ah, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax kat moom kat mbaaxam gii ci moom la soqi ko." Waaye ay maamam kenn xamewu leen noon jàng ak njub ak nangam, am na leneen lu ñu leen xamee woon. Waaye moom nag, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, dañ koy tagg. Ndax lan? Dafee fekkul loo xam ne cosaanul baax la mu sos ko. Waaye ki amul liggéey mooy kan? Mooy koo xam ne maamam ci mbaax lañ ko xamoon, maamam ci njub lañ ko xamoon, maamam ci jaar yoon lañ ko xamoon. Comme am na sas wu rëy, di góor di jigéen. Koo xam ne da ngay wax ne sama maam ñi gënoon a ràññ ko ci jaamu Yàlla ci lañ bokkoon, sama maam ñi gënoon a marqué jamono ci lañ bokkoon. Waaye yow looy fexe ba marqué jamono yow it, bali sa maam marqué woon jamono nga marqué noonu jamono. Waaye mujj puso ba mu réer, kuy ab sët war nga koo moytu, di sët bu góor di sët bu jigéen. Sut na suñ mbokki jigéen ñi, ma wax ci tuuti. Sa maam bu la doonalee muuraay, muur saw yaram ba fenn du feeñ. Ba maam yi ñuy tagg yépp, bokk na ci liñ leen doon tagge mooy kenn mësta gis ci ñoom lu ñu warta gis. Sàmm seen bopp, sàmm seen jëmm, di muur seenu yaram. Kon kuy sët bu jigéen war ngaa def sa bët ca maam yooya. Te nag mbokk yi, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ak nam doon yare, bu fekkee ne teg nañ ci suñ tànk, sàmm ndonal baax loolu dana yomb.
Dama ci joxe mel ni misaal rek ci képp koo xam ne nii yar nga sa kër. Ñun dañoo jaxase lépp ci jamono ji ñu toll, dañoo jaxase lépp. Waaye na sëñ bi doon yare, buñ ko sàmmoon ndonol sëñ boobee, jàpp naa ne ak mbaax danañu yomb lool. Ma joxe la ci mel ni misaal kenn ci ñi mag ñi yaroon pour sàmm ndono loolu, ndonol bu dee jigéen mu sàmm boppam. Mag ñi bokk na ci liñ daan yare. Am na ci mag moo xam ne sëñ bi ko yor, waaye këram da koo def ñetti pàcc. Moom la mag ñi daan def. Kër gi dañ ko def ñetti pàcc: kër jigéen ña, kër sëñ ba, kër donga ya. Kër jigéen ña, kër sëñ ba, kër donga ya. Sëñ boobu, diggante kër jigéen ñi ak kër sëñ bi dafay def benn taabal. Benn taabal bi, benn bi féeteeg kër sëñ, kër jigéen ñi, beneen taabal bi genn wàll gi féeteeg kër sëñ bi. Diggante ñaari taabal yooyu mu def fi benn porte bu ndaw. Jigéen ñi buñ toggee ba noppi, day ñëw ubbi porte su ndaw susu ba max lañ togg ci côté bi féete kër sëñ bi. Am na waxtu woon bu jotee ca la ko dongo yey jël si dem séddale jëfandiku. Am na waxtu bu jotee ci lañ koy delloosi. Am na waxtu bu jotee ci lañ koy jigéen ñi jëlaat. Noonu la sëñ bi doon yare. Sëñ boobu noonu, loolu kan moo ko yare ci jamono ji ñu toll? Dañoo jaxase lépp. Boo duggee ci kër gis ñëpp. Boo duggee ci kër mag ñi sax, bu njëkk moom xaj na porte amutoon, waaye am aw mañ gàcce lañ daan def, nga xam ne doo dugg rek dal ci kaw jigéen ñi. Ñun nag dañoo jaxase lépp. Am na ci koo xam ne dafa ñëw di seet si yaayam. Ki ma lay wax ni moo ñëw di seet si waajuram bu jigéen. Bi mu ñëwee di seet si waajuram bu jigéen, waajuram bu jigéen fi mu ko fekk, ndeke kenn ci saa bàjjen yi mi ngi fi. Mu jàpp ne moom dong moo fi nekk. Bi mu duggee ci biir néeg bi, jàkkaarloog saa bàjjan bi, dafa fa la jotaay ba jeex. Daa dem fob lu ay wex xatt di ko def ci bët ya ngir nar ko yàq. Am mag moo ko dégg, daal di wax ne sëñ diw bay boo nga dem sëñ diw sànga, lu mu gaaw gaaw, loo yéex yéex dana yàq bët ya, ngir nee na bët yi ginnaaw nar naa xool lu neexul Yàlla, na ko yàq. Foofu la mag ñi nekkoon.
Ana ñun fu nekk ñun? Jamonoy sëriñ bi ci sàmm ndono loola, wax nañu ne am na jigéen ju doon jël ab bool. Maa ngi rek ci jigéen ñi ni ñu waree sàmmee seen bopp. Ci sàmm ndono la bokk. Jigéen ji day jël ab bool, kenn ci mag ñi toog, sëriñ bi yebal ko ne ko demal jël bool ba. Mu dem di jëli bool ba, fii la gis ci jigéen ji, fii la gis, daal di dëpp. Bi mu dëppee, sëñ bi ne ko jël nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tee nga jël ko? Mu ne ko dama ko doon jël, seytaane jiitu ma fa. Mu ne ko boo ko jëloon jaaxal ma. Waa sëñ bi fan la gis? Fii la gis dëpp di. Ñun fan la ñu xool? Fépp, fépp la ñu xool. Sàmm ndonali ci la bokk. Bi ma ciy mujje ci sàmm ndonali mooy ki doon jàmmanteeg sëriñ bi, ne sëñ bi na nga def? Ñu ne sëñ bi ne ko, sëñ Tuubaa ne ko nga ne lan? Mu ne ko na nga def? Mu ne ko maa ngi ci moytul sama yoon nekkul rek. Mu toogaat ba mu yàgg, mu ne ko mbaa yaa ngi ci jàmm? Sëriñ bi ne ko ba xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mu nekk ci jàmm mooy sax ci la Yàlla santaane, moytu lam tere. Mu toogaat ba mu yàgg, mu ne ko ana sa waa kër? Sëñ bi ne ko sama waa kër ngay laaj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama waa kër jotee ak ñoom loo leen di laaj? Mu toogaat ba mu yàgg, mu ne ko Cerno nuyu la. Sëñ bi ne ko Cerno ci bopp moo ne la nuyul ma ko. Mu ne ah, damay jógee Kajoor. Mu ne ko wax lu, sëñ bi ne ko ah, wax lu dëgg de defal ngeen ko lool. Loolu xam nga ne du jàmmante bu neex. Waaye li ma ci ñor foofu mooy ana sa waa kër? Mu ne ko sama waa kër jotee ak ñoom loo leen di laaje. Kon ci sàmm ndoneel da caa bokk ñuy muur suñu yaram bu dee jigéen, te xam ne kat tàngoor wii kenn du ko jënd tàngooru biir bàmmeel. Te tàngoor way mett way yëg fii ci ñàkk a muur yaram bi, bis dana ñëw nit dund tàngoor waxoon moo ko gën a métti foofu, te lu dul ngërëmul Yàlla du fa musle. Sëriñ bii di Cheikh Ahmadou Dieng, bu dee ci ak tab moo ca kawe ay moroomam, ci dimbale ay bokkam, ci dimbale nit koo xam ne dafa ñëw ci moom ngir bëgg am lu muy soxla ci moom, di soxlay jamono, bu ko jàppee bu ñëwee ci moom mu faj soxlaam. Fatan saada hada al jiila bil joodi wan nada wa faaqahumu fi batinin summa zahiri. Nee na nit la koo xam ne kawe na ak maasam, moo leen kawe ci tab, moo leen kawe ci joxe, mooy nit koo xam ne moo leen kawe ci baatin, moo leen kawe ci zahir. Kon ma ngi koy tagg ci melokaan yi nga xam ne bu Yàlla boo doonee sët bul ko diglu rek nii naan sama maama baax, waaye melokaan yi mu taggee Cheikh Ahmadou Dieng, boo fi jógee fexeel ba meloo ko yow sa kemtulaay kattan. Nee na borom xam-xam la, ku yewwu la, ku Yàlla joxoon xam-xam la, waaye ab soppe la, nit la koo xam ne ku muus la ci jamono, ku muusoon la ci jamono.
Adibun aribun du munan du maarifa jallatin, adibun aribun du maarifa jammatin, habibun labibun lam yazal xayra mahiri. Nit la koo xam ne ku yew woon na ci jamono. Lii ko li tax mu doon adib nag du ay caaxaan de. Wax na la ne yow sët bi da nga war a jàngi, ndax sa maam adib la. Adib mooy bindkat la. Arib boo deb sët war ngaa yeewu ba xam luy jariñ nekk ca, luy lor nga moytu ko, ndax sa maam loolu lañ ko taggee, arib la. Ku yaatu woon xam-xam la. Boo deb sët say jéego ci war sàkku xam-xam war nga ko yokk, ndax loolu lañ taggee sa maam, doo maarifa jammatin. Ab soppe la woon. Boo deb sët war ngaa fexeel luy tax ak cofeel suuxatu ci biir famille bi, nga def ci sab liggéey sa kemtulaay kàttan. Luy tax ay nit bëggante, nga def ci sab liggéey sa kemtulaay kàttan. Bul seetaan ay bokk ñuy dëngoo te nga mën ca dara. Habib la, waaye labib la, ku yeewu la woon. War ngaa fexe ba ak yeewute bu ko Yàlla sakku ci yow it, ngay ànd ak ñi yeewu ban yóbbaale la ci yeewute, ndax sa maam loolu lañ ko tagge woon. Mu ne nag sëriñ la boo xam ne boo doon lim sëriñ si fi nekk, nee na moo leen kawe ci ak tedd nga, moo leen kawe ci tab ci jamonoom. Moom buñ koy misaal dafa mel ne jant, sëriñ si mel ni ay biddiw. Ida uddatil ashyaaqu fi l majdi anjuman fa hada ka misli shamsi doona munakiri. Fi may mujje mooy lan? Mu ne sëriñ bu baax la boo xam ne ku koy jéem a raw baye boo nga def ndànk, ndax moom buñ koy misaal ak géej la, te géej nag ak dex du ko sóoru. Fa qul lilladi yabghi wa yatlubu sha'wahu fa hayhaata laysa al bahru misla al ghadairi. Kon melakaan yi Cheikh Ibrahima Diop tagge woon suñu maam ju baax joojee, yàlla na ko Yàlla def ci sët yi, ba sët bu fi jógee def yitteem ci sàkku xam-xam, sët bu fi jógee def yitteem ci sàkku mbaax, sët bu fi jógee def yitteem ci ne lépp lu yàq mbañum rus kenn du ko gis ci man, sët bu fi jógee nekk exemplaire ba ku ma baax, ku ma seen fas yéenee baax, ku ma toogal nga fas yéene baax, ku toog ak man soo déggee sama kàddu sa yitte kawe ci Yàlla, ndax sa maam bu la doon léeg mbaax lay fierté ci yow nag, fulla ak ndam ci yow mooy lan? Lii sama baax rañ sama maam ràññu koon ci mbaax, danaa ko fexee jaar fa ci mbaax. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu. Lii daal moo nekkoon kaddu yi. Xam naa waxtaan wi moom jombul nañ ko bëggee woon sax demewut noonu, waaye ak tënk la woon rek. Yàlla na lu ciy jub, Yàlla na Yàlla xiirtal bañ def ko. Lu ci ab safaan, Yàlla na suñu borom dox suñu diggante ak moom. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.